Mbokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal lool. Ñaanal bu baax a baax Serigne Cheikh Fall jëmm, suñu borom yàggal ko fi lool. Di ziar bu baax ak ñaanal mboolem seti Serigne Touba yëpp ak mboolem seti Maam Cheikh yëpp, ziar mboolem seexi Serigne Touba yëpp ak mboolem seexi Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, di ziar taalibe yëpp, di santaat bu baax, amaat mbégte ci dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Njaarim, muy dëkk boo xam ne ku ko tudd tudd leneen ci taarixu Maam Cheikh Ibrahima Fall, muy foo xam ne fu Cheikh Ibrahima yàggal la. Gannaaw bi mu amee ngërëmal ku tedd ki di Cheikhul Khadim, sëriñ bi ñibbisi, ni ko sëñ Moussa Ka waxee, sëñ bi ñëw Jurbel, mu ñëw keroog bi nga xam ne ku baax ki jóge na Ceyeen Jolof 1912, fekk Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk Thiès, sëriñ bi jox ko ndigal moom it mu ñëw Njaarim. Mu ñëwee, niñ ko ba taarix yàgg nettali, ni fi mu njëkk a wàcc ba nim dale Mirina ba ni mujje fii ci kër Cheikh tey muy Màkka looy. Nu ñëw nag tey ngir fas yéene Cheikh ak kenn ci sunuy kilifa, sunu wayjur, muy soxna Soda Ñang. Moom it defe naa du jar ñu koy présenté kenn, wayjuram bu baax ba bokkoon ci mag ñi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, yàgg lool nag ci loo xam ne mas na ko tàmbalee sax, dañuy wax ne Ndar ba Ndànd ba Gànjol ba fépp foo xam ne rek ci côté boobu maam Cheikh amoon na fa ay daara, ñu bokkoon nekk ak moom foofu ba tey jii ñu mujj Njaareem. Moom it waajuram ba ko fi, tey ñu fekk si ko fi ngir bëgg a taataan lenn rek ci loo xam ne mën nañu ko baaxee ci lum dégg ci ay kilifaam ci lu jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak i jaar-jaaram.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu seen sur ak seen sant, te di leen sant bu baax te di leen gërëm, te di gërëm it sëriñ Alaaji Fall mi leen fi yebal. Waaw, xam ne su ma woowoon nit ma dikk, ndax man maa ko waroon fekk si, ndax Cheikh Aliou Fall ma war bàyyi mooy sama sëriñ yaay, di léppam, di léppam, di léppam. Waaw, ba fii mu ne tey jii it ñi mu fi bàyyi tey muy di sëñ Cheikh, di sëñ Aliou yoon keneen, bët yi ñu doon xool seen bàyyi leen di xool. Waaw, xam ne dafa xam ne nag xëy na aw ma cawarte gi moo tax mu yebal leen ngeen ñëw, waaye man maa waroon ñëw, maa leen waroon fekk si. Waaw, léegi nag li sëriñ bi bëgg, man li may ñaan daal Yàlla dimbal ma ci rek, ndax man lootu naa ci ah gi génne ay kàddu. Yàlla ma Yàlla dimbal daal ci jàppal ma ci baaxu Cheikh Ibra ba sama xel di ci dellu si, ndax mag xelam dafay wàññeeku. Amoon naa ci takk yu baree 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 bare bare, waaye fi mu ne li ci wàññeeku dafa bare, macha Allah. Ah, dégg naa nag ci sama maam Fama Dieye, ah, mu doon jigéen ju ragal Yàlla, di ko sàmmonteeg alxuraan, du wax lu mu xamul, du wax lu yoonam nekkul, loo ko mën di wax itam unxu la cay tontu, du la ne waaw, du la ne déet. Nee na ma maam Cheikh Ibra Fall ba muy ñëw Ndar, nee na xale lu jigéen laa. Nee maam Cheikh Ibra Fall ca xeru géej ga, xeru géej ga la maam Cheikh Ibra Fall di yéen du fa lay fanaan. Waaye nee na booba maamam ku ñuy wax góor gi ma doon dikku baari jiyee moo doon sëriñ bi, moo doon kilifa ga, comme ni ñu koy waxee léegi xalif général wala kii daal moo di xalifa ba daal, moom mooy seen kilifa. Waaye taalibe Cheikh Saad Bouh la. Nee na bu Yàlla atee at mu jot Cheikh Saad Bouh daf koy gane si. Bu ko ganesee, ne waa kër Cheikh de Thialo Seck ak waa kër Cheikh Amadou Diop, waa Ngumba Ngeewle daal, ne kenn du des, ñëpp dañuy ñëw di tudd Yàlla ba Cheikh Saad Bouh ñibbi. Bu ñibbee ñu delluwaat. Léegi di ko defa benn bés ñu ñëw ànd ak góor gu ñu wax Atman Diop, maam Atman Diop, ma bàyyi yaay Lalla Diop ak góor gu ñuy wax Cheikh Diop ak Fat Diop Maguette Mbaye. Nijaay Cheikh Diop moo jur Assane Diop, docteur bu Touba. Nee na bu Yàlla atee sëñ Atman Diop ànd ak moom ñëw, ànd ak waa Ngumba ñëw. Maam Cheikh Fall doon ku bëgg tur Yàlla. Ne bi mu toogee dégg ñu tëgg di tëgg di tudd Yàlla, mu ñëw di wàll si, ñëw daal di fa gis song maam Atman, fekk moom ñoo bokk dëkk, maam Atman mooy géwélu juddoom. Nee na bi Yàlla atee mu gisee maam Cheikh daf ko song, ñu koy Ibra Fall, gëj naa laa gis, ma ba ma gëjee gis ba tey maa ngi ci sëñ Bamba, waaye bàyyi li ma utal lu gën a gaaw lii. Mu ne ko léegi duma leen mën a dagg, waaye bàyyi bu ñu man dinaa rusaan, dinaa fi des. Nee naka la Cheikh Saad Bouh ñibbiwaat gànnaar, ñoom ñu ñibbi Ngumba.
Cheikh Atman daal di fay des. Bu yàllaate mu des fa, Cheikh Atman ne foofu ci biir kër maam Cheikh Ibra, nekk ak maam Cheikh Ibra ci dex ci xeru géej gi, ba benn jigéen ba ñu gis ba ñuy tuddee Fat Déthié, maam Fat Déthié mooy yaay ay sëtu ñing Xadijatu ñing. Ne maam Fat Déthié ni ko: yow dangay nit ku baax nga, sama néegu borom kër bi kenn nekku ci, dañu koy lay di ko lal te kenn nekku ci, sama borom kër dafa nelaw, di fi ñëw di tëdd nu ñu wettali. Nee na maam Atman daal def noonu, bu ngoon jotee mu ñëw tëdd si fa. Maam Cheikh waxee loolu nag, maam Atman ni ko: man am na benn néeg bu ñu ma fi indi, ma di fa tëdd, ñoom ñu dem nga tëdd fa. Biñ demee mu benn lal, maam Atman tëdd ci suuf, maam Cheikh Rafa tëdd ci kenn lal. Sa maam nee na kër googu néegu Xadijatu ñi ngi boobu la Cheikh Rafa njëkk a fanaan ci néeg, daaw dugg néeg kenn, daawul fanaan kër kenn. Ne biñ ko defee ne ñu koy def di ko def ba yàgg, maam Xadijatu ñi daal di ni maam Atman: waxal góor gi ba nu ndiku mu dogal kii, ndax moom nit ku baax di la bëgg, te ku gis ki nga ànd xam ne ku baax moom maam Cheikh Ibra. Mu ne ko: ku gis ki nga ànd xam ne ku baax la, wax mu ko mu dagal ko. Mu daal di ko wax Mamadou Ndiku, Mamadou Ndiku daal di koy boole benn taalibeem. Nee ñu dem ca dawlu booy dem ca armeel ya, ne maa da moo dëggal ko ba tabarkàlla. Ne mu daal doon këru murit gi, ñu daal koy def këru murit gi. Yàlla ki dara taw ne ñu ne fa ne fa ne fa ne fa ne fa ba maam Cheikh Ibra Fall yëf yi gën di xumb, gën yëf yi gën di bare, ne di gën di xumb, di gën di bare. Ne lu ne nañu leen ko wax, dof yeeg yelwaankat yeeg, ne waaye daal ne mel na daal yàlla dafa leen ay ci leen rek. Boobu nag liggéey bareegul. Bu ñu xëyee ci tubaab bi la ñuy dem di liggéey, ñu leen fay ay koppar, ñu ñëw lu ñu leen fay ñu ñëw jox sëriñ bi. Ne maam Atman daal di ni kii Xadijatu ñi nga naay maam fàddee ci sa doom bi laa bëgg nga may ma ko. Mun ko: yàlla tere, sa dof yi duma leen may sama doom. Ne fi ñu koy kafee noonu, benn bis rek góor gi wàcc, fekk xale lu jigéen du jooy. Mun ko: sama xarit bi lu muy jooy? Ñu ko: sa xarit bi yaayam dafa gaañu, moom lay jooy. Sama maam ay nettali te ne lépp ci kanam la. Ne mu ko: ndax bu ma dekkale saa yi da nga sëy ak man? Mun ko: sama yaay ko dekkal dinaa sëy yow. Dégg naa maam Atman daal di jël kurus gi ne waxtu tàkkusaan dugg ci biir néeg bi fi ñu tëj jigéen ji, nee na fa ak moom jigéen ji tisooli. Sa maam ni ma booba de maam Cheikh Ibra Fall tàng na, ndax nee na ko Atman puutar kenn du ko fowee. Xam nga luy puutar? Puutar mooy kii ñuy sox ci fetal di ko téere, bali ñuy sox di ko fetal, nee na ko puutar kenn du ko fowee. Nii mooy diggante maam Atman ak maam Khady Gningue. Yaa ngi dégg? Nee ba ñu defee noonu, def ko def ko def ko, yëf yi gën di bare. Sama maam, sama maamu jigéen, fekk borom këram gànnaar la jànge, ñu koy wax Cheikh Ma Lamine Dieye, doomu góor gi ma doon di ko baari Dieye la, waaye dafa fer bàyyim daal di ko jox seet saat bu mu jànge fa alxuraan ba laxas ba jàng xam-xam ñibbisi. Comme mooy caat nag te bàyyim daf koy jiital, ñuy def ni ñuy nooree di tëngee de, kuy noor ba nga noor bi jot nga ñibbisi, moom noo noor faf continuer, te boobu may nañ ko soxna ba pare, am juróom-ñaari at ñëwul. Nee ñu daal di ni léegi dañuy jël doom bu jigéen bi jox ko maam góor a taw mu jur sama yaay. Ne biñ ko ko mayee, mbokk baay bi am ñu daal di mer, ñoom seen doom kenn du ko may, ñoo koy mayel seen bopp, daal di kalaame maam Cheikh Ibra. Ne biñ ko kalaamee ñu wujjee tribunal ba, bis bu njëkk moom fàtte naa ko, waaye ba mujj bi nee na ma bisu alxamis lañu mujj dem ci kade bi. Bi ñu demee ci kade bi, ñu dem leen ba altine, ba altine ngeen xëy ñëw. Ñu xëy altine, maam Cheikh Ibra Fall daal di woo maam Saliou ni ko demal wujjil ma ca tribunal ba, daal cee teg ay kàddu, ndax damay bañ wax lu ma kili, waaye teg na ci ay kàddu daal. Maam Saliou daal di génn ŋàbb bantam, nee du dox ba ci buntu jàkk yi mu nuyu leen. Nee ñu ko: sëñ bi foo jëm? Mu ne man kat Cheikh Ibrahima yebal ci kii ko kalaame te ñu woo leen tey tribunal. Ñu ni ko demal, ki ko kalaame moom dee na biig, mi ngi nii, moom la ñuy waajal nii nii tribunal, kenn waxatu lu ci jëm. Dégg nga, yàlla ki dara tëwul, ñuy dem di dem di dem di dem ba sama góor a taw, sama góor a taw jógee Ndakaaru ñëw Ndar. Moom bàyyi ma ngi paal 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 ak Ndar presque benn la. Mais bi mu jógee Ndar, bi mu jógee Ndakaaru, tailleur la woon, waaye dafa ubbi gaala boobu tailleur yi yore boobu tailleur yi gaal la ñuy amee.
Daal di génne ñaw yi pour lu ko waaye bindu, lu ko yaay joxoon mu fay ko, ñaw na la teg, lu ko dese woon mu lemal la sa xaalis ak sa ñaw dénkaane yëpp. Ni leen damay jaay machine bi. Ñu ne ko jaay machine loo xewle? Mu ne leen damay fekk Cheikh Ibra Ndar. Ne ko ne dar sa gémmiñ, loo war a doy Cheikh Ibra ak looy doy Cheikh Ibra bay dem Ndar, doomu xaddam bu day ne yow. Ne coow lu mel ne tulee maale. Mu leen bu ngeen ko jëndul dama koy jaay, waaye damay dem Ndar. Ñu daal di jënd machine bi. Maam góor daal di yëpp boo xam ne daal di uti Ndar. Ne ñu romb paal, ñu ni góor a ñëw na, góor a ñëw na, góor a ñëw na, góor a continuer dem Ndar. Naka la yëkki daal di futti ko ne ca keeba di wër di yenwaan, ne ci tubaab bi di liggéey lu mu am jox Cheikh Ibra. Ne bàyyim ni leen góor a dañ ma ni jaar na fi barki démb dem na Ndar ba léegi dëppul, da ngeen ma koy seetal ba xam lu muy def Ndar. Daal di yëpp la ñu ne ko góor de ña nga ko fekk ca keeba mu yenu ay saako. Nee mu leen déedéet, góor yenuwul ay saako. Nee ñu rëbb ko rëbb mënu ci dara. Bàyyim nag woo pël yeeg yëpp ne leen daal ku ma ko yët fii lu ma bëgg dinaa la ci jox 10, bu dee jaam dinaa la jox 10, boo dee xar, bu dee nag, loo ci bëgg rek dinaa la jox 10. Dégg naa pël yi dañu xëy di wër kee bi ba ba ponk moo xam ne tabarkàlla neexu la jàpp. Nee ñu bàyyi ko, bàyyim daal di dugg nag digganteem ak moom mu jeex tàkk nag, bàyyim bi ko jur ak yeneen ay mbokkam it. Benn rakkam bu góor daal ko fi topp, ñu ko wax bàyyi Sàmba, nekk na moom njaareem. Maam góor moom nag la maam Cheikh Ibra Fall joxoon soxna, ñu kalaame ko ni doomu jàmbur kenn du ko maye, ba ko kalaame woon dee. Ba Yàlla àttee sama yaay la ci gis ci takk ndeer, ba Yàlla àttee mbaaw mi ni nuy tëdd bu guddi rek lal yeeg loo làmb rek muy ndox daay riir jóge Gendar wuti pont ba. Gannaaw sama yaay ni sama maam ni woy sama doom ji des na ca ndox ma. Taalibi maam Saliou Fall moo ko fakkataloo ci biir ndox bi, génn ko ni lii nit la, ci liir bu war a am ay 10 weer wala 20 weer nii muy sama ndey. Te 1904 1998 la lay door nelaw fii ci Jurbel. Waaw, du fan, macha Allah. Di nag histoire yu baree baree bare li may wax rek yu bare sama xel daf ci kile.
Mu fàttaliwaat tuuti.
Waaw.
Soxna Fatou Déthié moomu. Xanaa kon mooy wajuru Cheikh Diop Atoumane.
Soxna Fatou Déthié, Xadijatu Ñing la jur. Xadijatu Xadi Ñing moo jur Cheikh Diop Atman ak Lalla, yaay Lalla.
Kon soxna Fatou Déthié jotu Cheikh Atoumane jotu ko woon a yor kon.
Déedéet, doomam la yor. Soxna Fatou Déthié mooy ki nelawoon. Waaw, ki ni nelaw na bañ koy waajal denc. Waaw, léegi nag Xadijatu Ñing la jur. Xadijatu Ñing moo jur yaay Lalla Diop, moo jur Cheikh ba Diop, nijaay Cheikh Diop Atman. Maam Atman it am na beneen doom bu ñuy wax Fatou Diop Magan Bay, kër gu mag la nekkoon, mu yàggul sax gaañu, kër gu mag la nekkoon. Loolu nag laa xam ci ba góomu ni kile na. Waaye nag maam Atman moom maam Cheikh da ko soloon ba mu fees.
Dañoo dafa mel dañoo yàgg loolu daal.
Dañoo yàgg.
Ne sax xanaa ci tout tànk ci saayir.
Ci tubtaat ci saayir. Waaw, dafa am mangoog ci tutaank ci saayir. Gisoo bi mu daje moom sëñ Bamba daf ko song ni ko 3 at yi ma gëj a gis yëpp maa ngi sëñ Bamba. Ñoo nekkoon ci saayir bi ndaw ñoo nekk ba ni mu nelawee dégg naa ñu yóbbu congo. Maam Cheikh Ibra Fall def nañ ko suul congo ndax ko mën boppam la, moo tax ñu suul ko congo, yóbbuñ ko. Waaw, avant Ndulo bala ngaa egg Ndulo mu ngi sa càmmoñ ba jógee Njaareem.
Dégg naa it comme si maam Cheikh Fall wóolu woon la ci suufam ñaare. Ci ëpp moom daana ko seetloo. Sax fii ci Medina. Defe naa moom Waaw, Cheikh Atoumane.
Cheikh Atman. Waaw, mën na nekk de, mën na nekk de. Loolu day nettali eggu ci ak man, waaye Cheikh Atman moom xam ne ku Seera Fall soloon la moom. Ku Cheikh ni ñu koy waxee daal, ku Cheikh Ibra soloon la moom.
Léegi fii nag gannaaw foofu fii ci Njaaréem, ndax dégg woo ci sa waajur lenn loo xam ne itam mas na ko fekk ci maam Cheikh wala mu def ko ci fii Ci côté kër Cheikh fii?
Ci maam Cheikh. Li ma la wax rek, bi may wax damay xaleel ndax ni ma ñoree léegi, bu fekk noonu la ma ñore tey, mën na doon sax téere, ndax man sama baay ma yar, sama maam ma yar, mosuma génn seen keppaar.
Sa waajur ku jege woon maam Cheikh la.
Ku jege woon maam Cheikh Ibra Fall la, moo yore satal gi ne mooy kay amee photo bi, yore satal gi mooy mu jur suñu Mamadou Dieng Alta Fall topp ko jege woon. Rakkam bi mu bokkaloon ndey ak baay it fàgguti fi maam Cheikh Ibrahima moo ko yoroon. Waaw. Sëñ Ousseynou Niang.
Ah, Baye Ousseynou.
Baye Ousseynou Niang moom ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, bokkoon na ci bëkk néeg yi newoon ci
Moo bëkk ni mu mag la woon. Gannaaw bi ne maam soxna daf ko toxal ba mu génn njaarim lu sore sore. Waaye bi sëñ Cheikh Fall nekkee Njaareem it daf ko daan woolu. Fàggute fi lu mu ci solo soxlo daf koy woo, dana ko tëj lu ma 3 fan, mu koy faram fàcceel naan ko lii nii la ko daan def, lii nii la ko daan def, lii la ko daan def. Daf leen doyloo woon daal, daf leen doyloo woon waaw. 62, bàyyi ba seen 70, sama baay 1895 la gane, waaw. Maam Cheikh Ibra Fall moom baayam ku ñuy wax sëñ Matar Ñang la, njaambur njaambur la. Dafa jóge woon njaambur dem gànnaar fekk Cheikh Saad Bouh di jébalu ji. Boobu maam Cheikh Ibrahima Ndar. Maam Cheikh Saad Bouh wàññi ko ni ko léegi man mu yoruma say mbir, Cheikh Ibrahima ko yor. Boobu Cheikh Ibrahima ngi Ndar. Mu daal di woon ni kon bàyyi fi li nga yor, mu daal fa bàyyi lépp, daal di wàññi ko waat ñëw njaambur ni ay soxnaam ku bëgg a jariñu andi li nga yóbbu, damay fekk Cheikh Ibrahima Ndar. Dégg naa am ko am la mu tànk joxe, ko am sër bu rafet joxe, lu waay am joxe. Mu daal di fekk maam Cheikh Ibra Fall Ndar, jébbalu ma noppi. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko nag dellul ci la nga doon liggéey. Mu ko waxee li mu doon def yëpp, bay rek la doon def ak sàmm. Mun ko ne léegi dama bëgg nga delluwaat ci la nga doon def. Mu dellu siwaat Louga di bay. Bu bayee mbay mi noonu la koy tey, du daf koy teggi, du dugg ci kër ga, daf koy daal di yëpp yot maam Cheikh Ibra Fall. Bu ko defee nag ñuy bay mbayum noor di dunde, di ko def, di ko def, di ko def. Dégg na ba ñuy jox ko impôt. Bayu ma dundee, du ma bay dundal kenn, du ma jox kenn. Li ma liggéey Cheikh Ibra Fall laa koy jox. Ba mu am ci ay problème ba ñu tëj ko ci kaso. Boobu ñu ngi tëj kaso nag, fekk na maam Cheikh Ibra Fall nga ki kees. Maam Cheikh Ibra daal di koy toxal indi ko kees ci benn dëkk bu ñuy wax Ndey. Mu daal fay gor lu bare bare tabarkaal, daal di fay dëkk ak ñi mu nekkal, daal fa yaatu woon gannaaw. Moom sëñ Maxtaar Ñang ba Yàlla atee mu néew ndey la mu doon am mel ne suñ borom daf ko ful. Ndeysaan Baye Cheikh Taal Galo daan na wax ni sa saxaar maam sa wagoy maam yi ma see ñëw, Cheikh Ibra dafa wax ne lu waay jàpp na ko bàyyi ci dem ca gaar ba, ci ay wagon la koy yem, ñu teer ci gaar bi, dugub ak gerte kajaa ak lu mu doon rek dañ koy indi jox Cheikh Ibra. Bu ko defee nag Anta Fall mu jur sama baay mooy dem Dakar, fa lay noor moom, ñu bay mbayum noor di ko yónnee ci saxaar gi, muy jënd dund di leen yónnee. Waaye li mu bay moom waat na ni moom du dugg ci biir kër gi, mbayam du dugg ci biir kër du ci dund. Mbayum noor bi daal ci la ñuy dund par yooyu desiwaat ci diwan sa ngir Maam Matar daan def. Bi Yàlla atee mu nelaw itam, dama fàtte dat ba. Bi Yàlla atee mu nelaw, maam Cheikh Ibrahima nañ ko denc ci kees. Boobu maam Cheikh Ibrahima kees daal di woo sama baay ak baay wa Seynu. Boobu bàjjen Faase nga fa, bàjjen Faase mi woowoon ca yaay mooy magu baay daam Sàll mag mii, ñoo bokk benn ndey, bokk sama baay benn baay. Maam Cheikh Ibrahima Fall woo leen ni leen fii ñu suul Matar seen baay, fi ñu ko suul na ngeen ko moytu, ndax bëgg na doom loolu te ko moom boppam la. Ba léegi sama baay xamul fi ñu suul baayam, xamu ko. Tax man armeelu Tuubaa yi dama koy warmaal, dana julli di ñaan di kile, waaye daal ba ndax lu mu bëgg bëgg doom rek rawul sama baay. Sama baay ku bëggoon doom la. Te ko maam Cheikh Ibra Fall ne ko daal.
Baayam moo jiitu fi Cheikh Ibra.
Moo jiitu moom Cees la ko.
Moo feeñ ci kër gi.
Moom.
Am ni baayam àndee Cheikh Ibra la feeñ wala gannaaw wala baayam da ko indaale ci Cheikh Ibra?
Baayam daf ko jox Cheikh Ibra. Bi mu ko joxee Cheikh Ibra nelaw boobu juróom bi mu baayam nelaw 7 at la am. Baayam Cheikh Ibra Fall da ko seexaloon. Sëñ Matar seex bu mag la woon, Yàlla may ko nag gannaaw tabarkàlla. Waaye sama baay moom moo doxul ci seex, masu ci nangoo dox. Boo waxee mu ne sëñ bi li ma seex moom mooy liggéey jox ko, waaye taal la ñu dem wax jox addiya, ñaanu ma ko Yàlla, addiya xajul sama bopp, masul nangu. Bi bàyyam di nelaw it gone la, te moom la bàyyi moom la bàyyi Ousseynou Niang, bàyyi Assane, bàyyi Sëwru ak bàyyi beneen Moodu Anta mu bokkal ndey ak bàyyi. Ñeent ñu jigéen, ñeent ñu góor la ñu bokk ndey ak baay, ak seen beneen doomu baay ak seen beneen jigéen mu bàjjen Faase Ñang.
Xam nga benn histoire itam boo xam mën nga ñu ko nekk ci diggante ma Cheikh Ibra ci, ndax dégg naa ko ñi ma woon addiya la.
Kan ci?
Moom Maam Maxtaar moom mos na sasoo sax ne Cheikh Ibra dama bëggoon nga sas ma, saa bu may ñëwati yow indil la lu tolloo, wax nañ ne 10 dërëm ci addiya. Cheikh Ibra na ko tey ngaa def loo am indi, mu ne ko waaye taalibe dañ koy sas. Ndax amul benn histoire boo ñu mën a nettali rek ci loo xam ne jëflante na ko Cheikh Ibra ci addiya fii ci Njaaréem wala Thiès wala lenn loo xam ne daan na ko indil Cheikh Ibra ci liggéeyam, ndax it saxaar.
Daana ko ci teg di ko indil Cheikh Ibrahima.
Waaw, njaarim gi nag moom Maam Maxtaar bokku ci.
Waaw, bokk ci moom, Thiès la.
Cees la mu nekk na maam Cheikh Fall ba maam Cheikh Ibra ko denc kees, moo ko fa denc. Bi mu ko dencee kees itam tere ko ay doom ni fañ mu ko denc ba fa kenn dem. Waaw, ndax bëgg na doom te mën na boppam.
Kon Baye Ousseynou Niang.
Waaw.
Sa waajur ñoom ñoo fekkee njaarim.
Ñoo ñëw njaareem, si Baye Ousseynou ak sama waajur ñoo ñëw njaareem. Bi Yàlla atee ñu ñëw njaareem itam, waaw, bi Yàlla atee ñu ñëw njaareem itam, ma astafurlah, li ma doon laaj ci Maam Maxtaar, Maam Maxtaar moom mbay mooy du métier, moom amul beneen métier, waaye li muy bañ na daal li nga xam ne Yàlla see koy taw, du roose du dara, amu ci dara luy dugg këram, du dugg këram déedéet.
Lépp la koy indil Cheikh.
Moom koy saxaar gi teer, dégg naa maam Cheikh lu waay jàpp na ko bàyyi dem ca gaar ba, bu ko defee ñu xam ne que Matar gara kii saxaaru Maam Maxtaar ñëw na. Njaarim nag Maam Maxtaar bokku ci ndax fekkewu ko, déedéet, fekkewu ko.
Bi Cheikh Ibrahima ñëw njaarim fekk na moom.
Fekk mu ne fekk na mu wàcc, fekk na mu wàcc.
Mën nañ koo boole ci li nga xam ne njaarim Thiès lañ tërbiya.
Waaw, Thiès la ñu tarbiya Louga la tàmbaleeg maam Cheikh Ibrahima Fall, ba maam Cheikh Fall ko toxale Louga andi ko kees, yóbbu ko ndey. Waaw, ba mu nelawee it mu daal di koy suul ci kees. Bi ñu ko dencee kees it, soxnaam si mu bàyyi woon muy sama ki jur sama waajur, ñu doon ko jox Mamadou Lo mii. Bi ñu ko joxee Mamadou Lo, am nañ ko ñuy wax maam Seynabou Ndiaye, waaye dafa dundul, moo doon sama caatu maam, waaye dafa dundul. Waaw, noonu la demee. Sama baay nag yàgg naa maam Cheikh Ibrahima Njaareem, yàgg naa maam Cheikh Ibrahima Njaareem moom bi mu nekk mu xale bu ndaw la.
Ndax photo bi mën nga ma xam nga ci ñenn ñu dul sa waajur ci nga xam ne.
Waaw, li ma ci xam bare woon na moom, ndax sama baay dafa ko daan wan. Kii yor satala gi sama baay la. Kii ci gannaaw xale bu ndaw bi Baay Cheikh Tall Galo. Baay Cheikh Tall nag dafa ñaari Cheikh Tall.
Waaw, Cheikh Tall mu mag ak.
Cheikh Tall mu mag ak mu ndaw. Mu mag moo amoon taxawaay te xees, mu ndaw moo nekk ni sama gannaaw baay, moom sama baay ko féete woon mag.
Doon ndaama te amoon leel.
Am ma ngoogu te amoon leel, te amoon leel.
Mooy waajur Ayda Tall defe naa.
Man xaw ma doomam, am na doom ndeysaan, góor gu ñu bëggoon la ndeysaan. Kii mooy Baye Omar Lo, Baye Modou Lo, Baye Omar Lo mii ci penc mi. Kële ca kaw, borom bu weex ma li taxaw na li ca kaw, maam Modou Gueye Koll. Waaw, ñu di yaay ñoom Bali Kan la ak ñoom Falilou Kan. Groupe bi itam ku ñu wax Cheikh Ndiaye yendu naan te mu dëkk yendu naan, yendu naan moo ko maam Mor Ndiaye Salam yi la ñi ci kaw. Waaw, Baye Cheikh Wade Ndiaye seen mbokk la. Waaw, seen mbokk la. Cheikh Ndiaye yendu naan, dama xamul nag borom kol gu ñuul gi la, xamu ki daal, bëgguma daal wax lu ma kii, waaye borom kol gu ñuul gi laa ko di gën a ñaawee njort ak këli ci sama baay ci kaw, sama gannaaw baay ci kaw. Waaye ñooñu daal jàpp naa maam Mor Gueye Koll, maam Modou Lo, sama baay Cheikh Tall Galo, baay Cheikh Ndiaye yendu naan. Dama xam ne borom kol gi la, xamu këli def bopp neen la, xamu ko ñu doon. Waaw, baraag bi it sama baay nee na photo bi kees lañ ko defee. Waaw, ba maam Cheikh Ibrahima kees ba mu jógee ki ba ñu jógee ba muy ñëw njaay mu indaale baraag bi ñu daaj ko fii. Photo bi kees la, photo bi kees la, photo bi kees la. Sama baay ngi naan bu ñu mosee sëñ bi mosee jëm ci ku mag ki, ñe bu ñu mosee bëgg dem kër gu mag, neen xale yëpp dañuy buubu topp maam Cheikh Ibra Fall ne mu jiitu. Ne bu ko defee dëkk bi dafay mel na coole sar xolle yeeg lal tay dafay mel na tabaarkàlla. Nee na daal bu ñu nee maam Cheikh Ibra génn daal ñëpp dañ koy topp, ne réew mi dafa mel na jàmm. Nee na mu demee ne la ñu waaf ñoom ñi xaleel maam Cheikh Ibra waaf ni ba ko tedd gi génn. Sama baay nee na ma yor tànk bu metti lool, tànk bi fu ne ñu faj ko fa mu të ba mu gëmm. Ni maam Cheikh Ibra Fall ah Mamadou nu sa tànk bi def? Mu ne ko ah wér na defal mu ne ah wéragul de. Nee noonu mu tëddee nelaw rek ñu wokk ñu wax nan caa maam say Mati Mbenda, maam Cheikh Mati Mbenda woolu Mamadou. Nee na sama baay ne fi ma tëddee nelaw rek, nee mu ñu wéq ma tànkam, nee weewi daal di xolli góom bi. Waaw, nee muy nàcc di nàcc di nàcc di nàcc di nàcc asamaan si tànk bi neew yi ba attanu ma ko.
Ñu ni maam Cheikh nga dem ci sëñ bi, ñun ñoom ñëpp ñu dégg groupe boo topp ci. Bi muy essayé ba ci kër sëñ bi ba ci wanag wi, ne may xool fu sëñ bi jaar, di xool fu mu jaar ba sëñ bi génn ci yees yi romb ñu. Nee ma daal di sëq ci tànk bi, tànku sëñ bi, nee na taf ci góom bi. Nee na sa suuf soosi moo wal góom bi ba léegi fi ñuy toog mos amaatuma fenn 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 góom. Ne yaram masatul am góom faf. Xam ne sëñ bi kenn du moom, sëñ bi kenn du moom. Ak bu yoon denc ya sama maam yi tamit mooy nettali bi sëñ bi jógee gànnaar. Xam nga damay fàtte, damay sama xel dafay sama maam ne bi sëñ bi mu mag bi jógee gànnaar, nee na maam Cheikh Fall dafa woote bi mu waaj a ñëw ni dafay am gan, waaye bëggul dégg sikar, bëggul dégg sar xolle, bëggul dégg wax, bëggul dégg kuy dëbb, na ñëpp ni leew bi dara dara yëngu. Sama maam nee na nee ñu wal cere yi laala ko daldi koy weer, sol ko ci ñëw ay piis, sol ko ci denc, dëbb li ñuy soxla ci kàddu lépp ñu dëbb yëpp denc. Nee ma waroon fóotal maam Seynabou Ndiaye yaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na ma xëy fajar di jëli póot mi, naka laa dem jigéen ji daal di koy ëmbal póot mi mu yenu. Nee na naka laa ni tëll rek daje ko tedd ki war ci fas wi ngelamu taale bi wenn waxande bi topp ci. Nee ma daw duggaat ci biir kees gi ba sëriñ bi jàll. Nee daw daal génn dem. Ni ma li muy rëcc lu tee ma am ca tànk fas wa rek. Boo xaleel la boo demagul sax kër. Waaye sëñ bi kenn du moom, kenn du sëñ bi, kenn du sëñ bi, kenn du sëñ bi. Nga sant rek, sant rek, sant rek, sant rek, sant rek, sant rek. Maam Maxtaar fi wax naa ko jébalu Maam Maxtaar ci Seex Saadu, wax naa ko, wax naa ko, wax naa ko, wax naa ko. Ñoom ay xaadir lañu, ñoom ay xaadir lañu. Waaw.
Mina seytaan rajim, bisimilah rahmaani rahim. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu di leen ndaw yéen ñëpp, di leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal seen taxawaay yàgg. Sëriñ bi leen tax a jóge yàlla na leen taxaw te taxawunu. Ndar moom daanaka histoire yi dafa bare ba moom luy war a yàgg lay doon. Dañuy jéggalu rek jotaay bi ndax maam Matar Ñang sax soo dafa am lu mu bàyyi. Nee na ba muy jébbalu ji dafa toog yàlla may ko wërsëg lool tabarkàlla. Mu njëkk a jël jigéen juñ naan maam Penda Njaay Jóob, am ca bàjjen Faama Ñang, jël maam Anta Fall Top, macha allah, yàlla may ko ca njaboot. Sam papa nag la ca taawloo. Mu jël maam Faatu Paate, am ca Baay Asan Ñang mi mu caatloo. Léegi ba maam Matar demee jébbalu ca Seex Saad bu nee ñu ba muy dem, maam Anta Njaay mi jur maam Anta Fall Top, suñu ki jur suñu way juru góor, dégg naa daf ne doomam ne doom ndey ju baax amul maam ju baaxam, loo dencoon jël ko jox sëñ Matar mu yóbbu ci ka muy jébbalu ji. Maam Matar dañoo xam lu nu am fii du dara, jëm ci yàlla rek kay dëgg. Ne ba mu àggee Seex Saad bu ak la mu yóbbu, ñëpp dañuy laaj ni kii fu mu jóge. Seex Saad bu tëdd ba guddi ba fa mu ne ko toogal ba suba fajar, mu woo maam Matar ni ko ah Matar, mu wuyu ko, mu ne ko ah ci guddi dañ maa woon ni ma kuñ naan Ibra Faal moo la séddoo, mooy sëb cër, kooku mooy sa sëriñ. Moom Seex Saad bu noonu sunu maam Seex Saad boo ko yóbbu ci Seex Ibra, moo ko kuñ ni Ibra Faal, kuñ naan Ibra Faal delloo nga laaj ko, boo delloo Kajoor laaj ko di nga ko gis. Kookee lañ ma war a wax ci guddi gi li ngeen di moomu ma ci dara. Neñ maam Seex Ibra maam Matar Ñang ni ko kon nag lii ma jot a indi def naa ko àddi Ibra Faal moo ma jëm te gisaguma ko. Daal dellusiwaat ci këram nag, wàcc si waat. Bi mu wàcc si waat si soxna yi tabaarkàlla ñi mu ilif ñëpp, ku ne la ngay dindi nga jox ko, mu ñu jéblu ci maam Seex Ibra Faal. Yàlla def lii soo da waxee wagon yi mu daan joxe, doomu aadama sax da ci daan wagon, lépp luy noyyi rek ak wagon boppam. Bari na seex boo xam ne mi ngi ci Sénégal gi, am seex amuk njaboot nekk fi, te maam Matar ña ngi ko yotu Seex Ibra Faal addiya, moo ko ŋàbb yot ko seex, ndax ne day bu fajaroo bu taxanee say bi day rëy ba Danaan kii daal ëpp na ma, bu rootee kenn dootu root. Mu ne kii daal ni mu forloo naa ko yot sama yaakaar de, Seex Ibra Faal laa ko yot. Moo ko ŋàbb ci loxo, tudd gi dul sutura, yot ko maam Seex Ibra Faal addi. Ne wagon yi mu daan joxe, wagon nit da ci daan am. Nit ñi du bokk ak gëléem yi, du bokk ak xar yi, du bokk ak nag yi, du bokk ak ganaar yi, ak mbay mi duñu bokk. Wagon bu ne daal ak wagon. Moom lañ denc Cees. Yàlla yàlla taas ci barkeem. Mbirum Ndar, Seex Atman Diop, xam nga Ndar moom ñaar lañ fa dekkal. Li wax ji bare bare, ñaar nit la fa Seex Ibra dekkal ci toogaayu Seex Ibra. Sama maam Faama Jee mu jur sama yaay ak maam Fadde ci mu jur Xadijatu ñi nga maami Asan Diop. Maam Fadde ci moom nett nañ la histoire am. Maam Faama Jee boobu xale lu jigéen la, suñu nopp yàlla def mu faatu. Ñu dëj ba ñëw ba nàkk ba toog, ay waay wax xam nga rek ndeysaan, ba dëj ba denc des ci, defar ak denc des ci. Nañ maam Seex Faal ne ah Saaliw Faal, mun ko Faal, mun ko seetal ma benn bëgguma géey bi, ndax ruugi tàggooguma te dafa am lu bare lu aju ci moom. Te booba sama maam Faama ji am na rakk, rakk jàng ci armeel yi, waaye xam naa benn boobee mu gisoon rek moo tax mu doon benn. Maam Saaliw Faal ñëw daal di ñëw laaj ne ana fu néew bi ne, ñu yóbbu ko ca wanag wa. Ñu toog mu sa maam tisli muy Faama Jee mu jur sunu yaay tisli, ñun laay bambalaay bi dekkal na ko, bambalaay bi dekkal na ko, bambalaay lañ leen tudde woon, bambalaay bi dekkal na ko, muy ginnaaw yàlla sunu nekku maam. Maam Faama Jee moom it dégg nga la sooda wax ba mu àggee ba war a dugg kër maam Seex Faal, lu ànd rek lay boole, jox ko maam góor a toog, ndekk am nañ bokk te xamante wuñu. Rakku baayam ñi la jëloon baayam ba ñu dem, kookee nag ne léegi kenn amul may droit maye ku majeurul daal dem kalaame. Maam Seex Faal yebal ci maam Saaliw ni ko seetal ma mbokki Faama Jeey yi ndax neen dañ maa kalaame. Maam Saaliw Faal ñëw nuyoo ci buntu jàkka ji jàll, lu xew fi mbaa jaam ni ko ah moom koy Faal mën ngaa dëpp ndax ka la kalaam ka kalaamoon Seex Ibra faatu na, moom la ñuy waajal nii, koo xam ne dootu kalaame. Sama yaay juddu teen jigéen kër googu maam Modou Ndiku Baara Jeey do ca Géet Ndar dogal maam Cheikh Fall ñu tuddee ko dawlu ndax lim jege armeel yi kër gu waaw. Nee ba nga xamee ni mbaaw mi ñëw da nga moom tàmm nañ ko di daan te ba guddi mbaaw mi ñëw nga yëkkati sa doom dem ba mu fendi nga ñëwaat. Waaye xam nga ajoor xamul loolu. Neeñ sama maam toog ba ay gisuma sama doom muy sama yaay. Neeñ benn taali maam Saali Fall ne lii ma fakkasaloo ci ndox mi de du ngegenaay, xanaa am na lu ma fakkasa ci biir ndox mi la fakkasaloo sama yaay seppeeku ci mënu jur nun ñi. Nga xam ne Seex Faal mën na lu ne, kenn du moom. Ci biir ndox mi la seppee sama yaay ni am na lu may fakkasaloo di booba ku ne xalaat na ni ku ñu seppee ci biir ndox ci gone ab liir daanaka feragul, kooku waru la mën a nekkaat. Da ko yëkkati muy sunu yaay nun ñi. Maam Saali Faal yëkkati ko jox ko ndeyam mu tey ñëpp ni deena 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 nekkatul loo xam nga Seex Ibra rekk ko man. Sunu maam As Kamara danaa def wàll yi wu ko nuyu nee nañ boo ñibbee faatu mbaa nga xam dana la tànc ba booy génn daf lëf lay gëlëmal ba booy jóg sax dootoo xam foo ne wàll yu daal lay bañ a gis. Nee ñu maam Seex ñëw fa ànd ak maam Seex Anta, maam As Kamara toog di def la mu daan def ba Seex Anta mu ni Mbàkke, mu ni ko jógal yóbbu sa gan gi, mënatuma noyyi, karaw boppam gi la sar ci sama dënn ba sama digg gannaaw gi, danaa faatu, mënatuma noyyi, yëkkatil gan gi yóbbu. Moom maam As Kamara sunu maam te wàll yu ko mës a nuyu dana la fatanxal booy ñibbi dangay feebar mbaa nga faatu. Waaye ba mu ko jéemee ci maam Seex, maam Seex Faal dafa ni maam As Kamara dañu maam Seex Anta, Seex Anta mu ne Mbàkke, mu ne ko yëkkatil sa gan gi yóbbul Ibra Faal taalibe Ahmadou Bamba bi, jógal ak moom gaaw, maa ngi dee, kawaru boppam gi la def ci sama dënn ba jàll na sama gannaaw gi. Xam nga ko kenn du ko sonal, nga xam ne Ibra Faal kenn du moom. Waaw, maam Seex Faal lu mën dégg dekkal ci Ndar fàdde ci la maamu Asan Diop faama jee bëgguma sunu maam. Maam bëgguma gay ba nga xam ne xëy na dafay muy sama maamu yaay ba mu xëy na dafay moom moo fa nekk noonu maam Fat Décce, maam Fat Diop Njabi, maami soxna mi Faal, maam ma Baarak Faal, ma bàyyi ma Seex Faal Baarak ak Faatu Gay Gobbe, maa Yaasin Njaay ñoom ma ca Mbàkke soxna sëñ Gunda maamam. Neñ buñ daan raxas ci dex gi dañu ñëw naan leen i jaami seex bi de xaw ma leen bëgguma gay toppatoo, xam moom xam nañ ko moom maam Faatu Gay, waaye ñi des xamuñu leen, ñun leen i nun duñu jaam.
Danoo bëgg Seex Ibra di ko liggéeyal Yàlla lanoo wut. Neñ maam at ma kee am ci ku góor koo xam ne naan man mi maay loolu ngeen tudd, waaye ñii moom dañuy wut Yàlla. Maam Bëgguma Gay ñu daal ne dof na. Bëgguma Gay lim am ak ni ko Yàlla def, mu xëy ne day topp Bàmbalaay, dof na. Ne daal di jël waxandeem boobu, borom këram léegi nañ ko ba ma nga tëngee ci ba fa lañ ko mujj denc. Maam Malamine Jeey Fari Sekk boobu dañ ko léegi comme yu ci bare ni ko Sooda waxee rek, lu xew moom la ñuy woo miraas, mënuy woo tudd doom ba Mauritanie dañ koy woo. Xam naa geño doomu bàyyi ba duñ ko mën a supporter, ñu léegi woon nag mu génn dem Tëngéej. Neñ ba nga xam maam Bëgguma Géey, maam Faama Jéey, maam Seex Rafal may na ko ba loolu am ca, moom dafa ñëw ba ci maam Seex ni ko sama njaboot gi Faama Jéey ma laa Maali Jéey dénk naa leen ko. Maam Maali Jéey nga ci armeel yi. Neeñ maam Bëgguma Géey ñun dafa dof, daal di jël waxande wi di jël séri yi takkaay yi, booba takkaay melu na tey ak séri ni dañ koy weexle ndax mu bàyyi bàmbalaay yi mu topp. Ne seen benn mbokkam daal di koy jël ni leen dee kii njabootam buñ màggee duñ fi fekk dara, bu dee dof ak bu dee dee lépp lii dama ko yóbbu banque. Daal di jël waxande wa, walaay waxande waa ngi woon ci kër gi, jël waxande wa yóbbu banque, dénkaane ko fa ni su ëllëgee su njabootam màggee xam ne lii seen waajur ko moomoon, waaye moom mu topp sëriñ bi ngeen jaay li mu amoon, bu waajuram màgg ay njabootam màggee dañuy perte. Daal di jël waxande wa yóbbu ci sëriñ bañ xoole ba xam ne maam Bëgguma mi dafa gis lu ko doy na ci, ñu jëliwaat waxande wa joxaat maam Bëgguma. Waaye Seex Ibra Faal moom ndaw liñ ci mën a wax sax dafa bare ba lu bare doo ko mën a jàpp. Waaw, macha Allah. Waaw. Ba nga xamee nit ma ngay yóbbu sama yaay Xuru Mbàkke muy may mun a taw, macha Allah, xale bu jigéen boo xam ne Ndar nga juddoo yaroo fa, mosoo gis gerte gu ñuy bay, mosoo gis dugub. Keroog bu mu ko fay yóbbu suñu nopp yaa Faat Faal Bambi la ko booleel basang, muy yaay seen taala Moodu Mbenda, te dañoo xaritoo woon. Ñoom ñaar la yóbbu, yóbbu kii Njaay, yóbbu kii Xuru Mbàkke, waaw, ak yaa Njaaye Sekk. Dégg nga, bañ demee sama yaay ba setee dafa xool dugub yi ni ii ndeke yaayu dugub mbool dafaa taxaw, yaayu mbool dafaa taxaw. Xam nga ko wax xamul tool, te Yàlla def na fa la toog am jomam nekk fa ba man mi caat maa juddoo Njaareem, waaye doom yëpp Xuru Mbàkke lañ juddoo. Xam nga loolu jom la, loolu amatul léegi, ak lépp njëmbatul Seex Ibra. Waaw, lépp ma ngi ko Xuru Mbàkke mel nu man maa juddoo Njaareem. Waaw, waaye lépp ne maam Seex Faal Moustapha ñëw, mu dem nuyoo, mu daal di jël loxoom bu tedd ba teg ci bopp bi, ah may mun taw yaa ngi fii, kon lépp sotti na. Ah may mun a taw ndegam yaa ne fii ba naga ni lépp sotti na. Nga xam ne Faal noonu lu nu am Seex Ibra moo nu sàkkal lépp, lu nu am mooma. Sooda mii bàjjen Sooda Faal lañ ko tudde, man maam seen bu Njaay, waaw, yaay Seex Ibra. Waaw, sunu baay daal moom maam Seex a leen yar ak baay Ousseynou Ñang. Baay Modou Anta moom ma nga woon fee dëkk bi Sadio lu féete woon. Baay Sëru dafa teel a nelaw moom, ma nga defe naa Daaru Xafoor lañ ko denc. Waaw, bàjjen Faase Ñang na mooy seen taaw, moom la ñu jigéen. Baay Asan Ñang bu mu ganee àddina gannaaw maam Matar, moom dégg naa maam Seex Rafal yebal sëñ Asan Faal ni ko demal tuddal ma doomi Matar Ñang ja ki juddu gannaawam. Baay Asan Ñang nee ñu ba mu demee Baay sëñ Asan Faal ñëw, maam Seex ni ko ah mbaa Matar Ñang nga ko tudde? Mu ne ko ah man nag de sëñ bi du ma tudd doomi Matar Ñang di ko tudde kenn ku dul sama bopp, bu doon jigéen nit Asan lay tudd tey. Ba tey Baay Asan sëñ Amdi mii la féeteel, ndax baayam moo dem tuddi ko féete woo ko, muy sama caatu maam mu juddu gannaaw, muy Baay Asan Ñang, maami ñoom Awa Ñang. Waaw, këram ngi woon fii. Waaw daal xam naa sëñ moom li mu bëgg a xam moom wax dëgg Yàlla moom Seex Ibra la kenn mënta fay, waaye nun noo ci raw. Waaw, maam góor tamit bi nga xam ne ñëw na Njaareem àndaale sama maam Ndar gu ndaw gi leen dëkk booba daanaka ci la tudde Ndar gu ndaw. Neñ maam Seex Ibra Faal ne ak góor a taw jegeel gaar bi, doomu Ndar xamul coono te sa soxna doomu Ndar la, ay mbokkam dañ lay seet si, te boo soree bu ñëwee ah boo tudd ñu dikkaat na nga jege gaar bi. Far maam góor a wàcc fee ginnaaw Yàlla ci la doom Ndar gu ndaw tudde Ndar gu ndaw ci wetu gaar bi, foofu la amoon kër wàcc fi sama maam. Waaw, foofu la wàccoon sama maam, wallaay. Waaw, wallaay moo ni ko ah yow jàng nga xam, jàngaleel te góor a mënu ko na ngeen di jàpp di booba daara la yor, di digal gone ñuy jàpp di sellal tey julli, ndax danañ dem ba lislaam dana tumuranke, lislaam fay. Lii la maam Seex Rafal wax sama maam.
Dañuy dem ba lislaam fay. Na ngeen yar gone yi ci lislaam, jàngaloo leen alxuraan, ñuy jàpp di julli, ndax danañ dem ba lislaam fay. Nun ñi macha Allah, ñu jëm ñëpp dañuy jàng, nun dañ ko tàmmal ba macha Allah. Waaw, ñëpp a jàng alxuraan, macha Allah, ci lañ ñu yar. Ok.
Kon de xanaa loolu moom, est-ce que am na fi yenn xeeti barkeelu yoo xam ne dinañ ko mën a gis, comme gaal googu nga wax, am desatu fi?
Barkeelu de, xam nga ñun bi sama papay nelaw kee sax ma tane 62, man booba damay xale lool. Booba xam naa ay 10 at lay am, 11. Xam naa seeni yére ñoom barkeelu la, fañ doon def seeni sër barkeelu la. Waaye nag dangay dem ba xam xale yooyu sax xale du ko toppatoo, nde kon daanaka dana am ci moom ba ñoom barkeelu yu bare sax. Ndax bàyyi seenu ñang ma topp ci moom, moom ab seex la woon, seexam seqali ko. Waaye sëñ Seex Faal bi nga xamee ne toog na fi, dafa jëli woon bàyyi seen, léeg-léeg day taal oto jëli ko, ñëw ni ko kaay, mu ñëw, mun ko dama bëgg nga xoolal ma fii ci samaam yi mu yoroon. Bu ko defee bàyyi seen lu ne xam na fam ne, mu daal di koy gas, yëkkati ko, defar ko na mu ko bëggee, mu joxe ko ko. Daan na xëyit këram ñëw, daal ni sama maam faama jeey, mu ko njugaramata, mu ni ko Seex Ibra damaa yónni ci kër diw, Seex Ibra damaa yónni ci kër diw. Maam Seex da ko daan yónni ba man mi doon naa magum jëm, bàyyi seen ñang ñëw ci kër gi, bu nuyoo sama maam ni ko ah faama maa ngi jàll mën ñang, Seex Ibra damaa yónni ci kër diw. Bu demee ñooñee lu mu leen wax, buñ deful la bàyyi seen ñang wax, bañ amee 3 fan musiba xew fa. Waaw, da daan wax naan Seex Ibra damaa yónni ci kër diw. Bari na fi kër yoo xam ne ku ci nekk Seex Ibra taxaw na sa kër am lum la wax. Am nañ fii ñoo xam ne sorewuñu, xam naa nam ko waxe woon gaw ma ne defe nañ ko ne, waaye njariñ la barewul. Waaw, maam Seex da koo mayoon daal. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan nag sëñ Seex Jëmb Faal yàgg fi lool te wér, di ñaan li sëñ Sidi Maxtaar yàgg fi lool te wér, mboolem njabootu Seex Ibra Faal, njabootu sëñ Tuubaa. Di ñaanal itam waa kër sëñ Aliou Fall Mboro, ndax noonu ku fi mas a dugg fenn sëñ Aliou la fa dugal. Waaw, ku fi waay dugg it moo la fa dugal ba naga ni.
Jërëjëf soxna Soda, jërëjëf itam sunu bàjjan soxna Maam Say, di santaat bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati nañ ko lépp jëmale ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye jëmale ko itam ci seen wayjur yu baax yooyu nga xam ne diir bi ñu xamee xam mi ba tey dañoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall àndin wu yàgg ca Ndar. Ndax maa ngi wax rek ci tàmbali ne Ndar moom ku ñu fay tudd rek ca mag ña nga bokk, ndax Cheikh Ibrahima bi ko sëriñ bi wàccee ca Daaru Salaam Ndar la ko yebal boole kook maam Cheikh Anta. Comme ni ko soxna si waxee léegi tamit, mu dëkk foofu ci këram gi ci Guet Ndar, nga xam ne lu bari tey xew na fa ba tey ni mu ñëwee Ndànd ba ni mu ñëwee ba mu ni mujjee Njaareem, lépp rek li ngeen ci indi lu am solo la. Ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra, liñ ciy topp lépp yàlla nañ ci dajee ngërëmam ak tawfeexi sëriñ bi. Di sant bu baax a baax mboolem ñi ñu àndal ci liggéey bi yëpp nag, di jiital bu baax sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Aliou Fall Mboor, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool, di siyaar bu baax mboolem groupe Cheikh Ibra Fall.com ak ñëpp rek nga xamante ne bi ñu ngi bokk ak ñoom liggéey bi, di ñaan bu baax a baax lépp lu ñuy séentu ci liggéey bi yàlla nañ ci am ngërëm. Kon loolu moo doonoon kàddu yi nga xam ne moom lañ doon taataan fii ci Njaareem, ci ëttub ñenn ci mag ñi nga xam ne àndoon nañu ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaa ngeen jëf, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.